Borom loxo bi moo def génn sa loxo bi voilà. Xool seetu bi léegi encore encore may ma foofu ba pare benn bi number one bi xool seetu bi léegi.
Nabou, defoo lumière de. Voilà.
Xool ma ni, xool ma ni Fatel, Fatel, xool ma ni sourire bu danse.
Seen caméra yi.
Suba ba léegi yaa ngi jooy rek.
C'est normal.
Lan la, xol bi moo fees?
Waaw, xol bi moo fees, mais ça va, alhamdulilah.
Ban yëg-yëg nga am tey ci sa bésu takk bi?
Ah, kontaan rek, kontaan parce que ku nekk ci àdduna ñaan nga Yàlla sëy ki la bëgg. Voilà, ki nga bëgg sax lay wax, voilà.
Yan kàddu ngay bàyyee ki nga xamante ne moo di sa borom kër?
Juste di ko wax nekk na ko xale la takk te ku ay waajuram bëgg la takk, te dama jóge ci kër ñëw ci kër, na ma jàppale, yërëm ma, comprendre ma rek, voilà, te xam ne xale laa tamit, voilà.
Mbégte bi nga am tey lan la? Nga ñëw fekk sa mbokk yi, sa am di jàmm yi, ñëpp ñëw fi.
Kontaan rek laa def, kontaan. Man sax di daf ma dépassé au fait, parce que yaakaaruma woon ne que mbir yi dina yegg fii. Franchement kontaan naa, di remercier ñëpp aussi.
Lan ngay wax askan wi nga xamante ni boobaak léegi ñu ngi ci Facebook bi, ñu ngi ci YouTube bi, ñëpp di la bëggee, di la ñaanal?
Ñi may ñaanal, maa ngi leen di wax ne que kontaan naa, parce que xamuñu ma, ku nekk ngi ñaan, te wallahi ñiy ñaan xaw ma ci su nekkoon 100 %, 1 % yi laa ci xam. Maa ngi leen di wax ne que ñaan yi yegg si na ba fii nii, que nañ continuer di ñaan, incha Allah.
Lan lañ mën a xaar fii si kanam? Fatel, lan la waajal? Parce que gis nañ tabaarkàlla dëkk bi yëpp wuyu si nañu ko.
Ah, comme ni mari yëpp di def rek, rafet, sañse, xeeñ lu neex, accueillir seen gan, jox leen ñu lekk ba suux, naan ba màndi, après voilà.
Ñu gis sa yaay tey mu indi ekkati kàddu yu am solo, wax na tey bu jógee ci coono ñëw ci bànneex, yow yaa ko ci indi. Yan kàddu nga koy delloo?
Sama yaay sama yaay la, sama yaay sama yaay la. Man duma sàmba alaar. Balaa may defaral keneen, sama yaay mi ma jur laay defaral ba pare. Balaa keneen di jag, sama yaay na jag ba pare. Sama yaay mooy sama lépp. Kon tey jii su ma defaree sama yaay ba mu toog di ko wax, mbégte la ci man, ndax moo yor sama caabi aljana à part sama borom kër.
An sa papa, gisuñu ko?
Sam papa dafa dem Touba.
Dafa dem.
Waaw.
Yan kàddu nga koy bàyyee?
Ah, sam papa di ko wax nekk rek ne que doomam bi ko doon jàppale, doomam bi fi nekkoon moo fi nekkaat ba tey. Suñ ma muuree tamit ma dem ma sëy, du tee que sama papa lay musa doon, que ni ma doon def si kër gi, ni ma fi nekkee woon, sama loxo du fi musa jóg, incha Allahu rabbi.
Est-ce que siiw neex na tey? Ndax gis nañu mariage bi, ñu bari ñu ngi bind, ku nekk mi ngi wax. Est-ce que siiw neex na?
Ah, neexul moom, neex na neexul, mais sant Yàlla la quand même, parce que Yàlla mooy sedd ku nekk li nga doon.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Sant, alhamdulilah, merci beaucoup.
Mais ana oto bi? Sénégal yëpp ñu ngi ciy coow.
Waaw, di ngeen gis, di ngeen génn après, di ngeen gis, incha Allah.
Kon warugalu oto bi lu dëggu la.
Amul solo, warugal la sa xol.
D'accord.